Dañuy ñëw ci kàddu yi nga xam ni Ousmane Sonko wax na ko. Démb defe naa ni suivre nga li nga xam ne moom la ñuy wax discours Ousmane Sonko bi. Tey la président Macky Sall génn na. Démb Ousmane Sonko génn. Maanaam léegi Sonko mooy jiitu kii, dafa mel ni rek li président doon génnee bu Macron génne, léegi Sonko moo ko jiitu. Sababu génn gi, yow noo jàngatee génn Ousmane Sonko?
Waaw, Ousmane Sonko, xam naa nag sama benn ku ma naw xam-xamam sax dafa maa woo ne ma: yow sa émission yëpp Ousmane Sonko ngay wax. Léegi da ngaa faral Ousmane Sonko. Ma ne ko: ah, man de bokkaguma ci benn parti moom te yaakaaruma ko. Mu ne ma: non, mais il faut nga critiquer ko quoi, pour nga wane ne faraloo ko. Ma ne ko: pour lan? Mais nit ki boo koy critiquer, pour lan nga koy critiquer?
Waaw.
Da ngay toog nii rek xalaat ay inventé ay affaire critiquer ko noonu, du ma ko def. Mu ne ma: léegi kon da ngay jël benn émission nga def, nga wax ay baax baaxi Macky Sall pour mu xam ne contrôle ko. Ma ne ko: baax baaxi Macky Sall su ma koy wax damay def rediffusion RTS, parce que lu mu baax la RTS ñu koy génnee.
Waaw.
Nañuy wër li nga xam ne mën naa jàngal nit ñi te kenn du ko wax ci RTS waxu ko. Wala boog li nga xam ne xam-xam la bu bees nga di ko wax, mais topp naan damay wax ci kii lu baax wala damay wax ci kii lu bon taxul ñu toog fii. Ñun dañuy analyser rek li nga xam ne jàpp nañ ne ci digg bi la ñuy taxaw.
Dëgg la.
Voilà. Léegi nag bu dee Ousmane Sonko, man sorteem bi li ma jàpp ne moo ko tax a génn dëgg mooy tontu du forox.
Tontu.
Du forox la def. Li Olof Njaay naan tontu du forox.
Ban tontu?
Parce que bul fàtte ne Sidiki Kaba dafa génn annoncé ne dañuy def commission indépendance pour li xewoon ci événement yi fi jàll ci politique.
Waaw. Waaw.
Ñu xool ban yoon, ban kii lañ ciy jël, yan mesure. Waaye jël lépp laxas ba mu jekk mu nekk Ousmane Sonko la. Daal ne état bi yoonam nekku ci.
Waaw.
Immédiatement da ngay xam ne Ousmane Sonko dafa waroon a génn riposter tontu ko.
Waaw.
Léegi nag Ousmane Sonko jour boobu ci lañ annoncé décès Samba Sall.
Waaw.
Xam nga kon normalul ci jour bi Samba Sall faatu. Sonko génn di tontu. Te ormal bakkanam xam naa ne moo tax mu may ko quelque temps. Ba bañ sori.
Temps bi, d'accord, waaw.
Waaye comme tontu du forox nag, looloo tax mu forcé génn pour tontu Sidiki Kaba. Parce que boo xoolee beral na ko ci laajte wu rëy.
Waaw.
Bi ci des mooy li nga xam ne daana ko faral di def.
Waaw.
Daana ko faral di tegale.
Waaw.
Di ko def muy bu Macky Sall yi bëgg a génn, mu à peu près li nga xam ne jàpp na ne moo tax Macky Sall di génn, mu génn pour man koo saboote. Booy xool huit discours 8 mars bi jàll, Macky Sall bi mu waree génn, Sonko dafa génn ci tàkkusaan bi wax, ñu teg ci quelques heures Sonko Macky Sall génn. Tey jii Sonko xamoon na ne tey Macky Sall dafay génn, dafay wax ci affaire ndaw ñi, mu jiitu ko ci wax. Loolu bokk na ci li tax mu lii ko mu génn ci. Bi ci des tamit mooy gis naa ko itam mu li nga xam ne xaw ma lu tax mu def ko, mooy jël Idrissa Seck dugalaale ko ci, may ko ci laaj wu rëy.
Waaw.
Muy mel ne ku li may tooñ benn waaye ma ne ko mburoog soow daa am benn xale bu yor da nga ko suuf tiim leen, maanaam bañ bu ñu demee bay def seen poñse rek mu ne nii soow mi ñu anduwaat.
Waaw. Waaw. Moom mu def ko kii bi.
Xam naa loolu la, mais xamaguma lan moo tax Sonko génnee ay affaires yu nga xam ne Idriss Seck la ko seqaloon wax ko, xaw ma lan la, mais man
Est-ce que yaakaaroon li Idriss Seck doon wax naan bu jéggaloo bu defee nii ak yooyu moo tax?
non, jàpp naa du loolu. Jàpp naa du loolu parce que loolu ñi ci wax bari na te tontuwul kenn. Voilà. En général politiciens yi buñ njëkkee-njëkkee ruux kenn rek day nekk seen adversaire ci kanam tuuti. Voilà. Day nekk adversaire. Am na luy loo xam ne xëy na Sonko xam na ne mook Sonko dinañ laale ci kanam.
D'accord.
Loolooy tax muy njëkkante di ko bloqué noonu.
Di ko kii.
Di ko yàqte ko daal, wane ne nii la taxawee yooyu.
D'accord.
Loolu affaire politique la.
Waaw. D'accord.
Mais daal wane na tamit démb nag code popularité bi mu ci am bari na. Man yaakaar naa Sonko amagul benn sortie bu mu def boo nga xam ne am na ci ni ñu ko chiffré ci internet. Jàpp naa ne am mas na am. Démb chiffre nañ ko trop. Li ci des mooy tamit def na discours boo xam ne dafa dëgër ci wane ne moom dafay def révolution.
Seet nañ ko.
Maanaam bañkat lay doon. Ba ci gis nga son boobu noonu, réew mi bañ na, bañ na ku leen not noonu.
Waaw.
Gis nga yooyu dafay indi ne moom ci révolution lay dox.
Waaw waaw.
Loolu nag ay jàngat la daal yu nga xam ne am naa ko ci kiiwam.
Kii
Waaye daal li am mooy jàpp naa ne li ko gënoon a tax a génn mooy tontu Sidiki Kaba.
Sidiki Kaba.
Waaye tamit xam na ne Macky Sall pare na pour tëj Sonko, waxatu ci.
Waaw.
Waaye tas Pastef mi ngi ci seen xel.
Mi ngi ci seen xel.
Voilà.
Tas Pastef ah ci naka?
Waaw. Non, commission boobu noonu.
Waaw.
Parti bépp, képp ku nga xam ne bokkoon nga ci parti Pastef te laale woon ci lii te toppoon ci Sonko, maanaam daan bi mooy parti Pastef dañ koy dissoudre.
Waaw.
Comme ni ko ministre de l'intérieur waxee woon avant. Dañuy dajale xaalis ba.
D'accord.
Tas parti boobu nag tax na bokk na ci li Sonko taxaw wax ne Macky Sall tuuti na ci tereema nekk candidat.
Waaw.
Ku dul Yàlla mënoo teema nekk candidat. Kooku mooy xam na pexe bi ñu bëgg a nas. Parce que jàpp naa ne tas tëj Sonko moom yombatul ñu def ko.
D'accord.
Suñ dee ay nit yuy xalaat moom, yaakaar naa moom Sonko moom woowaat ko ci yoon, loolu moom du xalaat.
Waaw. Du xalaat.
Mais tas parteem ba nga xam ne ñoom duñ mën a bokkati ci benn élection, nga xam ne loolu la ñu jël comme ay daan ñu teg leen ko, loolu moom ñu ngi ci seen xel.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Kon dañuy ñëw ci li nga xamante ni nag defe naa ni war na laa nañ kàddu yi nga xam ne bi yëkkati nga ko, mu nekk kàddu yoo xam ne bi kàddu yu am solo la. Waaye ci li nga xamante ni bi dafa mel ni da nga ko waxoon, wax ni Farba Ngom mi nga xamante ni bi daal gént nga ay picc daal dee, maanaam picc yoo xam ne bi moo ko moomaloon boppam, picc ya naaw rëccu ko, wëlbatiku lekk ko. Ñu teg ci 2 fan ñett ñu gis njabootu Farba Ngom ñuy wax ay vidéo yoo xamante ni ay koppar yoo xamante ni bi maanaam ci alalam boo xamante ni jëloon nañ ko, vidéo yu commencé circuler. Ñu ne est-ce que loolu du picc ya? Parce que sax man dama gis dafa am benn commentaire bu attiré sama attention, bu gisee waa ji ne ja li Cheikh Bara Ndiaye doon wax ak nii, kon mbaadu picc ya loolu moom mooy li nga xamante ni moom lay signifier am déet, li nga xamante ni bi mooy li nga waxoon balaa ñuy ñëw nag ca ñeneen ñi nga xamante ni bi xaabaabal daj Cheikh Bara.
Yàlla na ko nekk laa lay tontu. Ma ne Yàlla na ko nekk rek.
Yàlla nekk lool.
Waaw.
Ah. Loolu ngay toon.
Waaw.
Yàlla nekk lool.
Waaw.
Picc muy xaalis boobu génn. Mu jeex.
Waaw, Yàlla na ko nekk rek.
Mooy xale yi lekk xaalisam.
Waaw.
Loolu mooy picc yi.
Du ma la wax waaw, du ma la wax déet, dama ne Yàlla na ko nekk.
Yàlla na ko lekk.
Waaw.
Yàlla na nekk loolu daal.
Waaw.
Mu jeex.
Mu jeex.
Waaye Cheikh Bara, affaire bi du jeex parce que il faut ñu rew, parce que foofu Cheikh Bara yow dafa am loo xamante ne bi am na. Daf bi nga waxee loolu am na site internet yoo xamante sooy boo nga koy junj sànq, ñoo xam ni daal di nañuy insister ci mbir mi, wax ne yow Cheikh Bara yaa wax ni Farba Ngom mooy topp ci liste ñi nga xam ne ñoo war a faatu. Ci ginnaaw loolu it dégg nañ ki nga xam ne moom la ñuy wax Mansour Diop ak Ahmed Aïdara, ñoom it ñu def ci émission xaabaabal ca la nga xam ne mooy wax ja naan kii dañ leen a war a woog, dañoo lii ak kërëb kërëb di naan li ngeen di wax da ngeen a war a noppeek yooyu nga xamante ne bi yëpp wax nañ ko. Noo jàngatee wax jooju? Mansour sax xaabaabal na ba wax gros mot, mais nañ ko jéggal ci loolu.
Waaw, loolu moom man xam nga émission bi nag dafa gàtt gàtt goo xam ne daanaka tontu ci wala toppaat ay wax yu ñu wax moom daanaka da ko dul maanaam bu même bu ma ko amoon jot émission bi moo ko attan, moo ko xaju ci. Bi ci des mooy man li may wax waxuma ko pour mu am. Dama koy wax pour du am.
Waaw.
Waaw, wax naa la fii ci bëgguma tuddati tur parce que xam nga ni mu demee woon. Tur yi ma tudd moo tax.
Waaw, jarul tudd tur, waaw.
Waaye xam nga nit ñi léegi dafa tolloog bu fekkee da ngay wax te waxoo lu leer, maanaam ki ngay waxal mën naa bañ a xam ne moom ngay waxal. Te amaana man li ma wax, ki ma ko doon wax bu ko déggee xam na li may wax bu baax, moom mën naa am. Wala boog parce que Yàlla man du ma maanaam li may njëkk a wax mooy man du ma danga maa woo nga ne ma télé yi ak am na internet yoo xam ne bind nañ ne yow da ngaa wax ne Farba Ngom dafay faatu, est-ce que doo leen pelente?
Waaw.
Ma ne la déedéet, man du ma pelente kenn, pelente wu ma leen.
Waaw, man maa la wax ne nga yóbbu leen ci yoon. Waaw, nga ne doo plainte. Waaw.
Man li ma man mooy su ma toogee lu leer laay wax, loo xam ne fu wér laa koy teg, nekkut lu may waxtu, nekkut lu may làmbatu, nekkut lu may taxalaatu. Xam nga ko toog ci télé tudd tur tudd sant, kooku li muy wax làmbatu.
Dëgg la.
Kooku nekk ci réew mii di kilifa, bu dee doolee saahir mu ëpp la ko fuuf. Loolu li may wax man làmbatuwuma ko, xam naa ko. Léegi nag amaa nag ki ko dagg jël tiitaram teg ko ci def ci la ko neex, kooku loolu moom man engagé wu ma ci li ma jàpp. Man moom mi tiitare moom la engagé.
Waaw.
Li wóor daal mooy li nga xam ne ñeme naa cee jël responsabilité mooy boo tijjee vidéo bi, boo cliquer vidéo bi, li nga dégg ma di ko wax, loolu maa ko wax. Mais liñ ci tiitare moom kooku moom sama yoon nekku ci.
D'accord.
Parce que ñaan naa Yàlla moom su ma waxee ñi may tiitare kon mënumaa contrôler liñ may tiitare. Lenn rek moo ma ci naqari mooy journaliste yi yooyu nga wax nga xam ne ñoom jàppoon naa ne liggéey journalisme gën naa sérieux ngay jàngat di yem ci titre bi site internet bi titre.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, di wax naan ñi toog fii di wax deew, di annoncé deewu kilifa yi. Bu ñu leen laajoon kan ci Sénégal moo annoncé deewu kilifa yi, duñ ko indi.
Waaw.
Ndax xanaa du man moom.
Waaw.
Man mosuma toog ci télé ma ne diw day dee.
Loolu am na.
Même ba ma ko xamee. Bu dee nag toog am loo gis wax ko, Jàpp naa ne ci lu weesu waxoon bii ba jàll, dama bëgguma répéter.
Waaw.
Am na yoo xam ne man gisoon naa ko wax ko, la ca topp neexut. La ca topp neexut. Kon su ma gisaatee lu nga xam ne jàpp naa ne li ciy topp mën naa bañ a neex, am yaakaar naa wax ko, kooku jàppale réew mi la sax.
Waaw.
Voilà. Te loolu ñu ne ñoom man dama koy beral kilifa yu mag yi. Yow Sa Ndiogou, fii laa ko fàttalikoo.
Waaw.
Def nañ fii émission maag yow ci temps bi, jour bi ñu jàppee Sonko. Bi ñu paree, lan laa la wax ci sa bopp?
Waaw.
Néew ma la nangam nangam, nga ne ma lii noo def ba xam ko, da nga maa seetal, ma ne la déedéet.
Waaw.
Pourtant loolu ba ci xoolal.
Bul ma listixaar.
Non, waaw, dama lay wax rek, dama lay wax, non, dama lay wax ne la maanaam man loolu man, non, Sa Ndiogou, xoola.
Mais yaa ma listixaar.
Non, li si xaaruma la, man sëriñ laa.
Waaw.
Boo xam ne nit ñi dañ maa yaakaar, di ma diis seeni soxla. Mën naa wax ne sax réew mépp a ma yaakaar, ñu bari. Tey mu neex mu naqari, man dafa am lu nga xam ne Yàlla may na ma ko. Dàkkuma ci ku siiw, dàkkuma ci ku siiwut. Gis nga, man dama lay nettali benn anecdote. Suñu biir kër gi ma juddoo, sama nijaay, dama koy tudd Muudu Mbàkke loola tudd, Tuubaa ñëpp a ko xam, moo jiite marché Ocass. Soxnaam ki nekke be la tudd. Dama ko fekk benn bis mu toog nii yor doomam. Ma ñëw, ma ne ko: sa doom ji, gis naa ab moto fiir ko ci buntu kër bi fee, joxoñ ko fii, ne ko fee la ko fiir, mu daanu, daret ji tiim ko. Mu ne ma moto, ma ne ko sax su ma juumul, seetluwuma ki ko yor, waaye yaakaar naa ku ñuy wax Baye Mor Lo, kooku dañ ko xam, moo nañu daan defaral robinet bi bu yàqoo.
Waaw.
Moo yoroon moto bi. Kon donc gaawal nga aar ko te nga wut am xar nga rey ko fii ci buntu kër bi. Wax ko benn tegtal.
Waaw.
Mu ne ma waa dinaa ko def. Négligé ko. Ñu teg ci ay suur rek, sama nijaay ci boppam, xam nga Morloo Mudlo Morloo laa gisoon ku tudd Muudu Loo, sama nijaay ji bokk ak sama yaay ndey ak baay. Arrière otoom, même millier bi ma wanoon yaayam.
Waaw.
Mu fekk fi doomam jaar ci kaw doom ji.
Allah.
Mu faatu foofu. Te loolu wax naa ko yaayam avant, sama biir kër laa la wax de, di xale bu ndaw, xam nga kon dàkkuma ay nit ñu siiw.
Dëgg la, waaw.
Sarax bi ma ko waxoon pour wax la ne li tax nga wax dara am solo. Bi ñu demee ci sëñ Abdou Baaxam, sëñ Masamba mooy sëriñu sama nijaay.
Waaw.
Xale bi Morja lañ ko tudde woon, Morja bu marché Frot, ñëpp xam nañ ko. Morja marché Ocass, marché Frot lañ ko tudde woon. Xale bu ndaw la bu amul woon 200 sax. Bi ñu demee sëñ Abdou Baaxe, mu jaale sama nijaay, mu ne ko nag boo demee ca kër ga fa mu deewee, fa nga defee loolu, rey fa xar, maq ko même ni ma ko waxee woon xar sarax bi. Bi sama nijaay ñëwee la ne ma: yow de, sëñ Abdou Baaxe, li nga waxoon, même sauce la ñu waxaat ñu def ko. Doo ko dem wuti xar mi def ko, mais malheureusement fekk na xale bi faatu na ba pare.
Fekk na li am.
Pour wax la loolu lu Yàlla di maye la rek.
Waaw.
Nga di ko wax it, jàpp naa ne dara nekku ci. Li ci ñaaw kay mooy ki nga xam ne dafa dem jël waxu jàmbur, interprété ko noo xam ne waxu ko, kooku bàyyi garaawul.
Dëgg.
Waaye journaliste bi ñëw di commentaire, au lieu mu dem ca lañ wax, mais mu dem di jël la nga xam ne moo ca ñaaw mu di ko wax.
Moom lañ Dëgg la.
Voilà, mais amul problème, parce que émission bi, képp koo nga xam ne yaa ngi koy suivre contexte bi ni mu demee, kooku xam nga li may wax.
Ouais.
Ki nga xam ne nag dañoo dagg ci vidéo indil la loolu, amul problème.
Dëgg la.
Waaw.
Mais nee nañ procureur na la woo.
Waaw.
Ngay leeral li nga wax.
Bu ma woo ma dem.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, am na solo li nga xamante ne bi tontu nga ko booy yooyu nga xamante ne bi ñooy les boy de kii. Cheikh Bara, bu ñu jógee ci booy yooyu.